Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, sant leen, gërëm leen, dellu rafetlu ni ngeen àndee ak suñu ay programme. Fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi, doole ko doore kook bésub tey bi nga xam ne mooy mandargaal njeexteel kooruk suñu mbokki catholique yi. Ñu ci ràññee loolu nag buñ ca tollee ngalax léeg niñ koy séddale fii ci réew mi, di loo xam ne bokk na ci liy gën a dëgëral diggante jullit yi ak catholique yi ci Sénégal. Jamonook ni mu méttee nag terewul luñ daan def ci séddalem ngalax rek def nañu ko. Fu ci mel ne njaboot gu ñu seeti fële ci diwaanu Pikine, li ñu xam ne mooy xel xalaatul lañ daan def ñu di ko bàyyi. Daanaka mat na 40 at a ngi ñuy séddaleem ngalax di ko bokk ak mbokki jullit yi ñu dëkkandool. Nee nañu xel xalaatul nag li ñuy def buñ ko yokkul duñu ko wàññi. Habib Faye xëyoon dem defi fa reportage, ñu teewlu ko.
Lu weesu 40 at lii dañu koy def ci biir njabootuk njooneen. At wu jot ngalax yi des nañ koy jël séddale ko jullit ñi dëkkee fii. Donte sax jamono ji dëkk bi metti na, produit cher na, waaye waajuru Célestin yi ñoom mujj nañoo defar ngalax gi.
Parce que loo xam ne danga dem ba am habitude bi la, dañoo ñëw juddu fekk suñu yaay di ko def. Donc à chaque fois rek benn enthousiasme lay nekk, ñu ñëpp ñu ñëwaat jàppale ko, mu séddale ay xaritu ak ay dëkkandoom. Donc pratiquement duñ ko gis daal, parce que on le fait avec le cœur. Metti woon na parce que am na produit yoo xam ne dafa xaw a cher, on l'admet, mais sant Yàlla daal, parce que Yàlla dimbali nañu ba ñu def ko ba ñu mottali suñu yéene daal, sant Yàlla. Mais am na produit yoo xam ne cher na, comme buy, il paraît que 1500 lay jar kilo. Donc buy cher na, mais yeneen ni c'est abordable vraiment. Mais Yàlla baax na daal ba mëtal nañ suñu yéene ñun ñëpp.
Parce que suurul kenn en fait, mais baaxantal bi loolu moo ci rafet, loolu moo ci neex. Ah, diw indil na ma, même bu tee boo ci dee naan benn benn kuddu sax, après da ngay kontaan. Donc mbégte boobu lañ ci ut, moo waral ñu koy def saa.
Albert mbégte lay am ngir di séddale bile dund. Tey ci suba dafa jàngi woon, waaye dem séddale waale ay potu ngalax ak ay siwo ay xaritam.
Waaw, yombul, mais comme ni ñu koy waxee, aada bu rafet la, aada bu rafet la. Donc def ko du la wàññi dara, plaisir sax nga koy defee ak lu mu la mënti coûter coono wala xaalis boo ci mënti dépenser, au final plaisir bi nga ciy am mooy. Waaye fekk naa aussi sama am di jàmm yi wala sama xarit yi ma am ci koñ bi, ñoom it jox nañ leen seen wàll ba pare.
Cheikh Diame mi ñëw jël si siwo ngalaxam, mu bég lool ci diggante jullit ak chrétien.
Suñuy dëkkandoo ñoo xewle, ñu suñu mbokk njaago di suñu mbokk si lépp quoi. Léegi comme ni ñoom ñu ñu koy defee souvent, ñun bu ñu xewlee muy Tabaski di Korité, dañuy ñëw bokk ñun lépp, partagé ndoo ko. Te li àdduna la, xam nga, aada la, te aussi tamit aada bu rafet la di ko rafetlu nag. Moo taxoon suñu teewaay di ñëw, suñu copain Albert ñëwoon teewal ko. Te bis du ñàkk, ni ku nekk da ngay fay bés wala nga leb bés.
Waaye njabootu njooneen koppar gu bari lañu génne ngir mën a defar ngalax gi. Lii waral na ñu séddale ci lu bari.
Ngalax nag yow mënoo budgétiser, parce que yow mën nga dépasser presque ay quatre siwo de tigadege yoo xam ne siwo bu nekk 20 kilos lay def. Bu dee ñun saaku suukar jeex na te 50 kilos lay def. Donc ça veut dire que lu ñu lii bari na, tu vois, mais mënoo estimer carrément ne yow lii nga génne.
Séddaleek ngalax ñoo ngi koy def ci àjjuma ak gaaw gu mujj ci carême bi. Lii nag ab caada la goo xam ne ña ngi koy jëfe yàgg na lool fii ci biir Sénégal ngir gën a mën a dëgëral diggante jullit ñi ak.
Di leen ñaanal bu baax a baax ñoom mbokki chrétien yi feetu pagu jàmm ak salaam. Waxtaane leneen mu di conférence de presse bi nga xam ne ñetti procureur yi amal nañ ko démb ci ngoon, doon wax fi ñu toll ci seen liggéey jëm ci xaalisu Covid 19 bi ñuy leeral, jëm ci reddition des comptes, jëmit ci pôle judiciaire financier seen liggéey. Génn googee ñu génn, société civile bi ci réew mi ñu bari ci ñoom rafet lu nañu ko, sàkku it ñu gën a wéyal kon li ñu naan cautionnement, mu di ku ñu nar a téye kaso te nga am loo joxe te yoon nangu ko, ñu jëlal la loolu nga cautionné ko ba fekk say mbir di leer. Bëgg nañu it képp ku ñuy tuumal lii sa àq ak sa yelleef ñu wàccoog moom ba mu mat sëkk. Alxasan Ba ak Mohamed Dieng la ñuy àndal ci reportage.
Moundiaye Cissé ne mu ngi rafetlu seen doxalin ndax dafay ñëw tontu ci li ñuy yàgg sàkku ñoom ñi fare ci société civile.
Ndax li am ni booy seet moom la société civile mës réclamer. Bi rapport Covid 19 bi génnee à l'époque, dañoo créé woon ñun mouvement Suñuy Milliards du Rees. Yàlla mu ngi wane ne milliards yooyu reesul, parce que lu alalu ñëpp bokkoon la. Demoon nañ gis à l'époque premier ministre Amadou Ba, Mu waxoon ñu dina am suite, dara dañu dóor rek, comme li Aliou Sané doon wax, moment bi ñuy dóor pour ñu tëdd, ñu ngi ñuy dóor aussi suñuy milliards. Moo taxoon ñu ne non, milliards yooyu du rees. Maintenant liñ ci am mooy am nañu joxe caution, ñu libéré leen. Loolu mooy wane ne justice mu ngi dox kon ci mbir moomu ci ni mu war a doxee.
Li jëm ci wàllum cautionnement bi, mu nekk benn ci ay tànneefu magistrat yi, njiitalu Forum du justiciable di ko rafetlu. Moom Babacar Ba jàpp ni itam xelam dal na ci déclaration njiitu parquet yi ci lu jëm ci wàllum sàmm ak yelleefu ñi nga xamante ni ñoom la ñuy topp.
Avant ñuy wax ay sanctions pénales, mooy ñu récupérer li nga xam tey moom mooy xaalis bi ñu jàpp que ni dañ ko détourné. Donc caution bi lu am solo la. Beneen aspect bi nga xam ne bëgg naa ko relever ci seen point de presse mooy démb dégg nañ les différents chefs de parquet, ñoom ñëpp ñu ni dinañ def seen liggéey ci li mu waree, waaye dinañ respecter ak yelleefu nit ñi. Ma leen di encourager ci loolu parce que loolu mooy tax ñu ni la procédure a été équitable.
Ci rythme bi ñu jël, jàpp nañ ni Sénégal jël na yoon bu baax ci xeex lépp lu jëm ci wàllum guerre, waaye itam ci alal wi nga xamante ni askan bi ñoo ko bokk.
Exercice de transparence dañ koy encourager parce que il faudrait que ñi ñuy diriger xam que ni les deniers publics waruñu ko caaxaanee. Les deniers publics alalu ñëpp bokk la, donc kuñ ko dénk rek da nga ko war a gérer ak beaucoup de responsabilité. Te ma jàpp que ni à ce rythme, buñ ko continuer, Sénégal dinañ ko dégg ci réew yi nga xam ni réew yu mag yu bëri yi nga xam ni transparence dafa am solo.
Li am solo mooy ñu jël ay jàngat yu ñuy jëlee ci rapport yooyu, xool nan la ñuy def ba mën a corriger ba nga xamante ne jël alalu réew mi du yomb, parce que aussi lii coono la, di jël ay magistrat, di jël ay di dem ak dikk, muy indi coow. Dañu war a verrouiller ba nga xamante ne du ñu jouer maanaam médecin après la mort, maanaam jaan du romb ñuy topp di si watak ba di daw. Dañu war a aussi améliorer suñuy procédures yi nga xam ne mooy génne alalu réew mi sur le plan comptable et budgétaire.
Ñoom ñuy fare ci société civile ñuy encourager lu jëm ci wàllum ñuy leeral ni ñuy yore alalu askan wi. Ñu jàpp ni itam xel xalaatut ñuy seetaan lépp lu jëm ci wàllum impunité ci li nga xamante ni moom moo jëm ci yor ni ñuy yore alalu askan wi.
Wutali diwaanu Casamance, ginnaaw wàcc gi l'armée Sénégal wàccoon ca Jiñaaki loole bërki démb ci altine ji la faction ji jak cakaay bu MFDC yëkkati seen kàddu di de dindi lépp lu di responsabilité boobu amee nañu ko ci moom de mbir. Leeral nañu ko, Boubacar Diassi la ñu ci àndal.
Gannaaw bi armée siiwalee ab bataaxal ngir joxe bilan bu njëkk ci ratissage bu muy def ca zone des Palmiers, banxaasu MFDC bu ñu duppee Jakaay nekk ci gox googulee moom it daal di génn. Ki ko jiite te mu nekk fii ci digg di xaatim weer bu ñu weer ngànnaay ya ci bisu 13 weeru mai 2023, moom it dafa daal di xaatim ab bataaxal. Mu wax ci bataaxal joojulee ni moom ak ñi mu àndal jegew ñu benn yoon wala sax bay bokk ci li xewoon ca Jiñaaki bésub 14 weeru avril bi ñu nekk nii. Nee na sax bu muy xew ñoom dañu nekkoon ci ab tàggat ci Kataba 1. Ki jiite banxaasu MFDC bu nekk ca Jakkaay ne ñoom daal ñoo ngi xeex seen tànk tubéy ngir wéyal lépp li nga xamante ni moom mooy delloo si jàmm ci Casamance. Te nag ñu teg ko ci ñaari mbir, maanaam fépp fu ñu mënta nekk di wax dëgg, waaye it fexe ba lépp luy kàddu bu ñu joxee ñu daal di ci wéy ba jeex tàkk.
Fële ca Mboro sur Mer, mool ya fa nekk mer ba futt la ñu def bi ñu déggee li nga xam ne jëwriñ gi ñu dénk wàllu napp gi ci Sénégal wax na ko, di docteur Fatou Diouf, jëm ci ne dañu fiy jële xeetu caax yi ñu naan monofilament. Ñu ne ànduñu ci tey, ànduñu ci ëllëg, te it duñu ko nangu. Nañ seet meneen pexe, waaye li ñu ne moo yàqu ci géej gi, monofilament yi yàqu ko. Reportage Cheikh Anta Diop.
Nappkat yeeg mareyeur yi, jaaykatu jën yi nekk fii ci Mboro géej ndëndkat génnoon taxaw fii ci tefes gi di fësal seen naqar. Nee nañu ministre de la pêche bi ñu fal di docteur Fatou Diouf dafa yëkkati kàddoom ci Assemblée nationale. Dañoo fas yéene tere nappkat yi ngir ñuy nappee mbaalu caas yi. Nappkat yi fii de nee nañ ànduñu ci tey, ànduñu ci ëllëg.
Mool yi am seen benn métier bi nga xam ne moom loo liggéey. Ñu xëy suba rek dégg ci télévision bi ñu ni monofilament bii nga xam ne Sénégal partout moom loo liggéey. Ministre bi wax ni dana ko fay jëlee. Sans mu woo mool yi waxtaan ak ñoom. Loolu duñ si d'accord tey, duñ si d'accord suba. Taxaw ni monofilament bi dafay yàq. Ku ko wax na lu amul. Li mu wax amul. Mi ngi lancé appel président de la République ak premier ministre am Ousmane Sonko. Nanu teey.
Te gis nga mbaal yi suñu bakkan nañ ci teg tey ba suba. Benn nit amul, benn nit boo xam ni dina wax ba ñu bàyyi ko.
Ministre bi wax ci moteuru gaal yi.
Nappkat yi ne ministre bi li mu wax ne dañ ko doon politiser, loolu amul.
Machine yi nee na dañ ko doon politiser te moteur kenn politiser wu ko, dañ ko jënd donte 20 lañ leen ko doon jaayee, dañoo fay 10, ñuy fay 10, ñu subventionné ko, ñu am ay carte ma mool gaal yi am carte ay lu leer, ñu teg ko dem trésor fay fa. Premier ministre Ousmane Sonko moom noonu lancé message. Ministre bi nañ ko fi jëlee, loolu nañ bëgg ñu. Ministre de la pêche.
Suñuy carte d'identité leen yor ku ñu ko xañ.
Fatou Diouf mi nga xam ne mooy yor ministre de la pêche, moom lañu bëgg mu ñu jëlee ko fi indil ñu keneen.
Waaw.
Parce que liñ ko dénk xamu ko.
Nappkat yi nekk fii ci Mboro nee nañ def nañu dànk te daañu xeex ba jëwriñ ji yor wàllu napp gi fii ci réew mi ñu jëlee ko fii indi keneen.
Des ba léegi ci wàllu napp gi ak opération coup de poing bi nga xam ne ministère de la pêche ñoo ko amal ngir di xeex napp gu tegeewul ci yoon. Tey jii ci suba ñi ngi woon ca fi nga xamante ne ji moo di ca lagon Monaco plage ak teeru Bay Soogi. Bari nay gaal yu ñu fa nangoo ci seeni borom ndax dañ doon yëngu ci napp gu tegeewul ci yoon. Bañ ca pare, kii di Cheikh Fall mi nga xam ne moom mooy njiital division ak contrôle ca direction protection ak surveillance des pêches, moom la ñuy teewlu ay kàddoom. Fatima Touré moo ko taataan.
Donc bi ñu demee sur zone, inspecté nañ ay bateau. Am na aussi ñoo xam ni nekkuñu woon en règle. Ñu nekkul en règle, voilà, appliqué nañ la loi, arraisonné nañ leen comme ni ñu ko mën a waxee ci tubaab. Donc moteur yi ñu fekkoon ci ñoom ak yenn fili nga xam ni baaxul ak jën yi nga xamante ni dafa ndawoon, saisir nañ ko, donc indi ko marine nationale. Donc la loi dinañ ko appliquer ci ñoom, incha Allahu rabbi. Tey bi ñu génnee, alors infraction yi ñu gis vraiment daw na yaram, parce que jën bi nga xamante ni xale la tey boo ko reyee, donc mag mu nar a màgg ëllëg nga rey, te loolu day compromettre seen métier, day compromettre non seulement l'équilibre des écosystèmes, day compromettre non seulement la reproduction et la régénérescence des stocks, mais aussi day compromettre avenir u métier nappkat. Donc jàpp nañ ci quelque, indi nañ leen, parce que capacité bi ñu yoroon mënu woon a jàpp une soixantaine ou trentaine, mais ma xamal leen ni lu mat 70 pirogues ñoo xam ne dañoo ñëw sensibiliser leen ba pare ni leen nag dem leen ngeen wuti permis, dem leen ngeen nekk en règle te ngeen bàyyi yuus bi ngeen di jàpp jën bu bon bi.
Ñu dem ba diwaanu Njaareem waxtaanee wàllu paj mi. Syndicat gi jaboote liggéeykat yi kër docteur yi mu di syndicat des travailleurs de la santé et de l'action sociale ñoo xëy tey ji ab toogaanu ñaxtu ci buntu hôpital, ci biir hôpital bu Njaareem. Li waral toogaanu ñaxtu yi mooy di ñaxtu ko xultu ci anam yi ñuy fajee aji wopp ya foofee, muy condition de traitement yi. Gis nañu ne fajkat yi ñu ca bari ci ñoom ñu liggéey si waxtu muy ñaawlu nañu ko. Bëgg nañu it hôpital ba ak na muy doxee, mu di gestion ba, ñu gën koo càmbar, maanaam audité ko. Ñu ànd ci leeral ak Babacar Diouf.
Ñoom ñëpp a takkoon ay morso yu xonq. Liggéeykat yi nga xam ne ñooy yëngu ci hôpital régional bu Njaareem danoo dakkaloon liggéey bi ci ajuma ji. Li ko tax nag du lenn lu dul ñaxtu yu ñu teg ci kaw taabalu directeur bi.
Sutura sama papa day tëdd nii, sama yaay tëdd nii, xale bu ndaw tëdd nii, paa bi tëdd nii, donc amuñu benn intimité. Waroon na am ay barrage yoo xam ni kii buy faj fii nii, kii sax au moins bañ ko gis. Mi bi fi am hôpitaux yëpp fay nañ leen, kenn fayuñu. Indemnité de logement yi, indemnité risque yi ñëw na, nee nañ dafa am gab bu ci manqué. Jusqu'à présent maladie añ bi lenn la: mbaxal, macaroni, boulet, mbaxal, macaroni, boulet.
Mu di ay infirmier, ay brancardier, ay chauffeur, ñoom ñëpp ku ci ne di ñaawlu li nga xamante ni moo di hôpital bi ajjuma daal médecin du fi xëy.
Ici, pour les vendredis et jeudis, nous n'avons pratiquement pas de consultation. Vous êtes pressés, on vous demande de venir vous rabattre vers les cliniques. C'est ce même personnel qui consulte dans ces cliniques-là.
Loolu nag tax na ñu ne hôpital bi fu mu ne nii dañuy woo nguur gi ñu audité ko pour xam dëgg-dëgg lu ci ne.
Nañu autorités yi dégg li ñuy njëkk wax moom mooy que ni ñu ñëw audité hôpital bi. Soxla nañ un RH boo xam ni digne de son nom. Soxla nañ benn personnel boo xam ni kuy gérer service de soins infirmiers digne de son nom.
Buñ ko deful nag, nee nañ dinañ gën a teengal xeex bi, te nag loolu mën naa yàq li nga xamante ni moo di liggéey bi nga xam ne moom la ñuy def ci hôpital Heinrich Lübke bu Njaareem. Jéem na ñoo jokkoog nag direction hôpital bi, wante ba fii mënuñu cee jot kenn.
Diwaanu waruwaay ña yëngu ca mbayum dërma ca Géejawaay la mu di maraîchers yi ñoo ngi ñaawlu li ñu ne dafa am promoteur immobilier bu bëgg a ñëw nangu seen suuf si, ñu ne duñ ko ko may. Ñi ngi ci xeex bi, député bi di Guy Marius Sagna moom it di leen jàppale ci xeex bi ba dig leen sax ne dana ko yóbbu Assemblée nationale ngir ñuy waxtaanee ko fa. Bu ko defee kilifa yi réew mi jël ci matuwaay yi. Ñoom maraîchers yee ca waaruwaay Géejawaay Ñoom la ñuy teewlu seeni kàddu. Abdoulaye Paté Anne moo ñu ko tataanal.
Ñuy wax ni état ni ko mboolem littoral bi kum fi mus a jox suuf, ay baykat la mus di nangu seeni tool di fi joxe ay suuf. Ñi mu koy jox dañuy jaay baykat yi doole génne leen. Bu ñu leen doon dédommager, dédommagement yu tane sax mu ñu ni à la rigueur, mais du ñu leen dédommager, du ñu leen utal fu ñu àggale seen ay activité, mais dañ leen di dàq ca xaj. Li mitti te gën a jeexol mooy suñu baayu département, le préfet moo ñuy woo, moo ñu woo nii mercredi passé ngir xamal nañu SICAP moo war a ñëw tey nattati 10 hectares yu mu am fii. Ñun ñu war a defaat comme nan ñu daan def, ñuy jël 1 million ak 2 millions. Tool yi fi nekk, tool bi fi gën a ndaw 20 millions dédommagé wu ko. Li ñu bëgg mooy régime bu bees bii mu taxawuñu. Littoral bu toll nii, bu fekkente ni mu ngi fi, benn baykat musu fi am foo dëkk, pertement mënu ko passé. Te it ñi ñuy dagg mooy ki nga xam ne dafa sosoon entreprise am, employé ñu bari, ñu tëj entreprise yooyu, dàq ñooñu, ñu dellu seen i dëkk, pertement mënu ko passé.
Bu ñu jëlee suuf si, baana baana yi lan mooy doon seen liggéey? Muy suñu yaay yi nga xam ne ñu ngi fi 4 heures, 5 heures du matin lañ fiy ñëw, surga yi fi nekk bu boobaa fu ñuy liggéey? Dañuy jël gaal gi. Fii buñ ko maasalee, dafa mel ni ñàkkum xëy bi dina yokk fii ak ay waxtu. Naa laaj gouvernement bi ndax yëg na li xew fii waruwaay ci.
Wutali Diofior ak bëccëgu ñaan guñ fa doon amal, mu tukkee nag ci gàmmu Diofior gi nga xam ne Cheikh Bounana Aïdara moo koy woote at mu nekk. Ren ji di yemoo ak 60eelu yoon ak benn ñu koy woote. Ñaan nañu jàmm ca Sénégal, ñaan fa jàmm ca Palestine, ñaan jàmmit ci àdduna bi yëpp. Fu bari nag mbooloo jóge woon na fa ngir teewe bés yooyee. Ñu jóge ba Côte d'Ivoire, ñii ba Turquie, am ñu bàyyeekoo Irak. Mbooloo mu bari daje woon foofee ca Diofior. Diofior, Aminata Goudiaby ak Abdou Karim Bey.
Lu tolloog 2 fan, ay taalibe yu jóge fu nekk ci région yu Sénégal yi wutali Diofior. Ay personnalité yu jóge ci yeneen réew yu mel ni Mauritanie, Côte d'Ivoire, Turquie, Irak, Guinée fekke nañu 61e édition bu gàmmu xaadri ci Diofior. Xalif général bi, Cheikh na Cheikh Sid El Her, nga xam ni doom la ci Cheikh Bounana Aïdara mi sooke gàmmu gu ni mel, dafa wax jëmale ci ni ngëm Yàlla mënee saxal jàmm ak salaam ci Sénégal ak ci àdduna si yépp.
Xalifa bi ak ci kàddoom mi ngi tàmbalee ci waxam ci yërmande ci jaam ñi nga xamante ne nii ñoo nekk fële ci Palestine ak yeneeni barab, ne woote gàmmu gi ci gën a dëgëral ngëm yi, waaye beesal li nga xam ne mooy imaanu billahi wa rasul. Nee na nag woote bis bi ngir ñaaxaat nit ñi ñu mucc, moytandiku li nga xam ne mooy fitna wala seytaane ak lépp loo xam ne jéngi-jéngi doomu adama la.
Gàmmuk Diofior gi nag, at bu jot nee ñu mbooloo mi day gën a takku. Meeru Diofior nag nee na bu sañoon Diofior ñu boole ko ci cité religieuse yi nga xam ni ñoom ñoo nekkee ci Sénégal, dugal ko ci liste bi.
Que Diofior, qui est une terre habitée principalement par des Sérères, est maintenant une terre d'accueil de la famille chérifienne. C'est grâce à Cheikh Talbouya qui est venu s'installer ici et qui a donné l'instruction à son fils Cheikh Bounana pour habiter parmi nous. Et je peux dire que Diofior, après Nimzat, est la deuxième ville de Cheikh Bounana Aïdara, paix à son âme. Diofior mérite d'être une ville religieuse. Nous prions de transmettre à son Excellence, Monsieur le Président de la République, nos doléances d'intégrer Diofior parmi les cités religieuses.
Délégation wu gouvernement bi tam teewe nañu gàmmu gu ni mel. Loolu nag di firnde rek gëdd gi nga xam ni moom la njiitu réew mi jox foyer religieux yi nekk ci Sénégal.
Di wax ne président de la République bi mu yegsee dafa teg direction des affaires religieuses. Lim ci namm mooy liggéey def ba Sénégal nekk benn.
Muy wàllum immigration clandestine sonal nañu ñun waa région Fatick. Te mën ngeen wax ak nit ñi te mën ngeen ñaan aussi. Mu leen di ñaan daal ngeen jàppale kilifa yi nekk ci réew mi ñi ñu yebal pour loolu noonu ñu mën ko saafara ci fii ci région Fatick.
Ñoom xaadir yi nag, gàmmu Diofior gi ñu ngi koy màggal atu 1964 ba léegi. Ki nga xam ne nag moom moo ko sookee di Cheikh Bounana Aïdara, atu 1948 la sanc ci Diofior. Doomam nag fi mu ne moom mooy xalif général des xaadr di Cheikh na Cheikh Sid El Her. Moom nag nee na gàmmu gi bu soobee Yàlla day wéyal di ko def.
Bàyyee ko Diofior wutali Médina Gounass, waxtaane daaka ba ñu fay waajal, mu dee xew-xewu diine boo xamante ne ji ci diiru 10 fan ci lay doon. Ren ñu jàpp ko 26 fan ci weeru avril ba 5 fan ci weeru mai. Ngir waajal ko nag, tax na ñu amaloon ci ab CRD. Ñu xamle ne kon lu aju ci matuwaay yépp jël nañ ko ngir xew-xewu diine boobee mën a jaar ci yoon. Mu di kàddu yu nangoo ci vice président bu comité d'organisation bi. Sàkku nañu ci ñi nga xamante ne ji ñooy borom wata yi, bu ñu yóbbi nit foofee ca dàkk bu Médina Gounass, ñu ànd ak dal ak tey ci kaw tali bi. Ñay dem ca dàkk ba it, ñi ngi leen di ñaan kenn bañ faa yóbbu benn biteelu gaz ngir moytu yenn yi dafa xew. Ñu teewlu kàddu Cheikh Ahmed Tidiane Kébé, mooy vice président comité d'organisation bu Daaka bu Médina Gounass. Ibrahima Kane moo taataan ay kàddoom.
Engagement yi ñu fi jël yëpp, ñun comité d'organisation yi gis nañ ne que vraiment ñun dal na suñu xel, parce que en fait gis nañ déjà service yu bëri commencé nañ liggéey, te liggéey bi sori na. Ageroute rek moo si nekkoon un peu sunu mbëbët bi nga xam ne matagul woon, te boobu tey jii si engagement yi ñu fi jël, jàpp nañ ne loolu dina mat soobee Yàlla. Ñun comité bi tamit ñu ngi ñaan ñi nga xam ne ñu ngi ñëw pour daje si Daaka bi, nañ ñu jàppale, surtout chauffeurs yi, ñu jàppale ñu, ñu dawal ndànk, dal ndànk, ñëw, ñu xam ne ay nit la ñuy yeb. Leneen li mooy suñ ñëwee tamit nañu moytu lépp li nga xam ne dafay laal, day laal ouvrage, ñi bañ koo yàq, mooy muy Senelec, muy Sen'Eau. Ñi nga xam ne tamit dañuy def seen i, dañuy tabax seen i dal yi, ñu moytu tuyau yi balaa ñu koy toj. Leneen li mooy gaz bi. Gaz bi moom nañ ko moytu bu ñu àndaale gaz, parce que gaz yi am na jéey yu muy def, te suñ ko amee rek mun na yàq leen.
Ñu noonu fàttali ne xew-xewu diine bu mag boobee di Daaka bu Medina Gounass dina am 26 avril ba 5 mai. Mbokk yi, fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi ci Télévision Futurs Médias. 20h di ngeen ànd ak Soxna Ndeye Fatou Niang ci xibaaru tubaab yi. Yàlla nañu Yàlla dolli jàmm, ñu fanaan jàmm. Jërë ngeen jëf.